Rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias, mbokki xaritu ñu seetaan, benn waxtu jot na, xibaaru diggu bëccëg gi bokk na ci li ci gën a fës. Conseil national du patronat bëgg ñu beral leen loxo ci ni ñuy joxe marché yi ci kanamu investisseurs étrangers yi. Loolee di benn ci 10 proposition yi ñu jëbbal nguuru Sénégal ngir mu jàppale leen ci seeni liggéey, ñoom ñi yor entreprise locale yi. Njiital jëwriñ yi di Mahammed Boun Abdallah Dionne ne nguur gi dina ci taxaw, waaye li gënoon moo di ñoom it ñuy xalaat exporter seeni produits, maanaam di ko fësal ca bitim réew. Direction des transports xëy amal ab campagne de sensibilisation ngir màggal Tuuba gi ñuy dëgmal. Chauffeur yi nañuy daw ndànk, waaye tam farataal takk seeni ceinture de sécurité ngir rek seeni kaaraange ak kaaraange ñi ñu yàpp ab màggal bu amul benn accident. Loolee la ñu bëgg. Ab pàcc bu yaa la ñu jagleel université virtuelle bu Sénégal. Li tax ñu taxawal ko, ndax Sénégal noppi na ngir amal boobule xeetu njàng aju ci wàllu xarale yu yees yi. Waajur yi ak ndongo yi nga xamante ne ñoom lañ fa orienté, ni ñu ko gisee ci biir xibaar yi. Dinañ ci ànd itam ak suñu invité di Ousmane Timbo, ab technopédagogue la. Sëñ bi Timbo, maa ngi lay nuyu. Gëstu bés bi ñu jagleel ko pause xef yi soxna yi di farataal di ko def, waaye seetlu gi moo dina léeg-léeg mu jural leen ay jafe-jafe. Dinañ ci ànd ak Aminata Mbare Sow. Tàggat yaram, coupe UFOA, Mali jël ndam li ci kanamu Sénégal. Mu nekkoon nag match bu metti, ndax ca tiro bi la ñu mujj jeexalee boobule match. Mbokk yi, ponk yi buñ ci toftalee li ci yéenekaay yi daal di ñaanalante. Laata loolu, bi ngeen taaxirloo tuuti, ñu faram fàcce yi le ponk. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ni ñu ko junjee, Conseil national du patronat bëgg nguuru Sénégal jàppale leen ci marché yi laata ñu koy jox investisseur étranger yi, ñoom ñu njëkk leen laaj seeni xalaat ba noppi. Bokk na ci 10 proposition yi nga xamante ni jëbbal nañ ko njiital jëwriñ yi di Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñëwoon tey jiite seen ndaje bi ñu doon amal. Waaye moom njiital jëwriñ yi daal dina leen xamal ne nguur gi dina ci taxaw ni mu waree, waaye li gën moo di ñoom it ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor entreprise locale yi ñuy xalaat exporter seeni produit, maanaam di fësal seeni liggéey ca bitim réew. Du ñàkk ñu ànd ceeg Maymouna Ndiaye laata xibaar yi di jeex. Ab campagne de sensibilisation la waa direction des transports amal ni ki tey ci suba. Loolee aju ci wàccaayu màggal Tuuba gi. Chauffeur yi ñoom la ñuy waxal ci kaw tali bi. Aïssatou Paye Fall mi ngi ca woon. Aïssatou, maa ngi lay nuyu.
Fatima, maa ngi lay fay.
Aïssatou, lan la ñu mën a jàpp ci campagne de sensibilisation boobule?
Waaw, lu ñu si mën a jàpp daal mooy ne directeur des transports El Hadj Seck Ndiaye dafa lëkkaloo ak képp kuy transporteur ak syndicaliste ngir ñaax chauffeur yi ñu dawal nànk ba seen ay bakken mucc, ñu muccalaale ñeneen ñi ñuy àndal. Dañu bëgg ñoom ñëpp ñu takk seen ay ceinture de sécurité. Ku si sonn tamit nga boo dawee ba mu yàgg nga taxaw, nga noppaliku, mën jëlaat yoon bi ci jàmm ak salaam. Ñuy ñaan chauffeur yi tamit bu ñuy daw suñu mënee nekk ñaar, nga xam ne ku ci sonn jox sa moroom volant bi mu jàppale ko, ngir nga xam ni seen ay bakken mucc ba yeneen bakkenu nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy yóbbu tamit ñu mucc. Loolu daal lañ ci mën a jàpp fu mu nekk nii ci campagne de sensibilisation bi nga xam ne directeur des transports mi ngi koy def, te nar na ko wëyal. Touba la nar a jëm nii, bu paree jóge fa jaar Kébémer ak yenn dëkk dëkkaan yi rek pour ñaar chauffeur yi ñu dawal nànk ci yoon bi.
Aïssatou, chauffeur yooyu leen naka lañ ko gisee?
Chauffeur yi rafetlu nañu mbir bi, ñoom ci seen bopp it loolu la ñu wax. Ñoom it taxaw nañu jël kàddu rafetlu ne rafetlu mbir mi ni mel, di ñaan tamit seen moroomu chauffeur yi, ñoom ku ci nekk rek ñu dawal nànk ba egg Touba ci jàmm ak salaam, muy ci aller bi ak ci retour bi yépp.
Aïssatou Paye Fall, ñi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu wax ci leneen di géej gi. Ren lu toll ci 95 doomi aadama ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi, maanaam kenn gisul leen, kenn gisul itam seeni gaal. Ki xam ne li ni mel di jëwriñ bi ñu dénk wàllu napp gi, moom Omar Gueye, ne nag léegi jël nañu matuwaay yi war ngir rek loolee du amati, maanaam léegi gaal yi dañ koy daal di rek immatriculé, ku nekk ñu xam gaal bi lee kan moo ko moom, ngir bu ñu demee ca géej ñu mën a xam naka la ñuy def. Ci loolu le sax àddu nañ ci, def nañ ci ab reportage, dem ba Soumbédioune dajeek nappkat yi fa nekk. Ñoom nag jàpp nañu immatriculation pirogue yooyu ñoom ànduñu ci, ndax waroon nañ leen laaj seen xalaat ba noppi laata nguur gi di jël dogal bi ni mel, ndax at wu nekk ñu lay laaj 3000. Ñoom jàpp nañu loolee lu ëpp la. Lu ñu bëggoon kay moo di nguur gi waxtaan si ak ñoom ba noppi laata jël dogal bi ni mel. Dañ ci ànd ak reportage Bintu Loum, ci caméra bi Adama Gueye.
État bu Sénégal bëgg a dakkal ñàkkum immatriculation ak fexe ba gaal yépp am licence de pêche, tax mu taxawal ab plan d'action. Mool yi ci Soumbédioune ne bañu ñoo sax fay licence, waaye faaw ñu jaarale ko ci yoon.
Bañuñu kaa jënd, mais tey permis boobu bu ñu demee ba koy jénnee, xam nga lan lañ ñu war a def? Ñu ñëw toog, permis bi kat dañ ko war a jënd at sangam, weer sangam, ñu wax ko ñëpp, may gars yi délai ñu jënd ko.
Explication bi moo leerul. Su fekkoon ne dañ ne gaal gu nekk day jënd permis 3000, ñu d'accord, ñu ne xaalis bi kat bu ñëwee fii lañ koy def, li ngeen am lii, gouvernement bi am lii, dëkk bi am lii. Mais dañu ne da ngeen di jënd permis rek, mais permis bi xamuñu xaalis bi fan lay dugg.
Mool yi ne atum ren jeex dong mooy tax ñu jënd licence, te nag bañuñu ci dara.
Mais gars yi mënuñu nangu jënd permis, ñu demaat 27 jours même pas pour nga jëndaat permis. Loolu moom gars yi duñ ko nangu.
Demkatu géej xam nga lan la bañ? Ku koy jaay doole. Ñun dañuy xëy fajar sax ñu ñuy tegal ay policiers ci station yi ne la boo amul permis de pêche duñ la jaay essence nga dem géej. Utuñu lu dul xaalis ci mool yi, te fu mu toll nii Soumbédioune yëpp mànkoo nañu. Bés buñ fi ñëwee arrêté fi nit wala ñu jàpp si nit, dinañu rayante ak ñoom.
Nappkat yi ne nguur gi li mu waxante woon ak ñoom dara la ci respecté wul. Njëgu licence yi dafa am ci ay conditions yu ñu ko tegoon.
Am conditions yoo xam ne ñu ngi ko waxoon te teguñ, gisuñu si dara nag. Nit ki soo ko ne lii ak lii dinaa la ko defal, mu fa jënd licence te loolu teguloo gisu ko, day métti.
Gaal gu nekk 15 000 francs, boo ko calculé ay centaine de milliards la. Su fekkee ne milliards yooyu génn na, war nañu mën a jël xaalis boobu delloowaat ko ci mool yi, ndax bu njëkkoon dafa am coopérative boo xamante ni soo soxlaa machine ñooy dem ñu lebal la, muy nguur gi.
Mool yi di ñaawlu loolu doxalinu nguur gi ci anam yi mu leen di imposer immatriculation ak licence de pêche yi. Ñoom ñu ni ba ñu ñoo def ci gafaka nguur gi, waaye li war mooy ñu may leen ba at gi jeex.
Bintulum ñu koy jaajëfal. Ni mu ko waxee woon ci bopp xibaar yi, université virtuelle bu Sénégal di juróomeelu université publique bu ñu taxawal fii ci réew mi ngir rek ndongo yi mën fa jàng, ñu wàññi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci université Cheikh Anta Diop, Gaston Berger wala yeneen université publique yu nekk fii ci Sénégal. Ñu gis ni nag njàngale mi dañ koy jaarale ci xarale yu yees yi. Étudiant bi faaw mu am ab ordinateur, waaye itam ab accès internet ngir mu mën a def ay kuuram ni mu waree. Loolee nag laaj moyen koppar yu takku. Dañ ci ànd ak Codé Ndiaye, Younous Diatta.
Moom mooy juróomeelu université publique bu Sénégal. Université virtuelle ñu taxawal ko ci weeru septembre atum 2013. Njàngale mi nag, foo nekk ci biir Sénégal mën nga ci jot, ndax xarala yu bees yi nga xamante ne nii moom la ñuy jëfandikoo.
Tànnee fii mi ngi dëppoo aussi yow ci sa xereñu bopp, ndax dañuy xoolee ak say morom. Bu ko defee Campusen moom mooy xool université yi naka la ñuy, yan équation la ñuy joxe, maanaam règle yi. Bu ko defee ñu ne ah, étudiant bi moom fii lay dem, kële fële lay dem. Noonu loolu mooy indi étudiants yi UVS. Lii indi étudiant UVS mooy yóbbaale étudiant UCAD, moo leen yóbbaale feneen. Ñun bu ñu xoolee ren nag, maanaam ñi nga xam ne ñoo tànn UVS ci seen tànneef bu njëkk, ëpp nañu 1 ci 10.
Ci atam bu njëkk, université bi dalal na 2000 étudiant. Ren jii nag 5000 ndongo orienté nañ leen foofu. 4000 yi jot nañoo bindu. Ku nekk ci ñoom war a am ab ordinateur ak accès internet, muy lu metti ci mbir mi.
Ñu waa yoonu université virtuelle yombul, wante nag mi ngi dépendre ci université virtuelle bi. Bu fekkee ni loo xam ni waa réew mi ñoo ko sumb, xalaat ko, tëral ko, doxal ko, ñoom dinañ bàyyi xel ci lépp li nga xam ni mooy tolof tolof yi nga xam ni université boobu war na mën a jokkante ak ñoom. Jumtuwaay bi ci njëkk mooy ordinateur bi. Xam nga dëkk bi am na benn programme bu ñuy wax programme un étudiant un ordinateur, te xam nga ni nguur gi dugal na ci xaalis bu takku. Te moom soxlawul di jël paas di dugg ci car wala dem université. Moom li muy soxla mooy am connexion internet boo xam ne moo koy yóbbaale ci bërëbu jàngukaay bi. Kon nag la ñaar yooyu moom la waa université virtuelle mooy seen ñaar yi nga xam ni il faut ñu yor ko pour seen liggéey mën a jaar yoon.
Coordonnateur bi nag fi mu nekk muy xam ku jàng ak ku jàngul ci site bi, waaye li am ba am moo di université bi am na ay limites, ndax ndongo yi saa su ne ñu ñaxtu te kilifa yi di ko doyadal saa su ne.
Codé Ndiaye, ñu koy jaajëfal. Suñu invité di Ousmane Timbo. Monsieur Timbo, comme ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ab technopédagogue nga. Gis nga élément bi mu aju ci wàllu enseignement virtuel, waaye de manière générale njàngale à distance, enseignement à distance, lan la mën a lan, ban njariñ la amal réew, ban njariñ la mën a am?
Bon, jërëjëf. Bon, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yi. Bon, njàngale à distance donc lu Sénégal rek la tàmbale. Donc réew yu mag yëpp léegi ñu ngi dugg ci loolu, parce que xarala yu bees yi ñooy tax léegi ñu bëgg yaatal njàng mi ba ñëpp mën see jot, parce que njàngale à distance, c'est pour gën a yaatal njàng mi pour ñëpp mën see jot. Moo tax donc ñu kii, donc dañuy jël Xarala yu bees yi di ko utiliser pour jàngale nit ñi ci seen biir kër. Mais c'est que du technologie yi rek ñooy jàngale, mais da nga koy utiliser pour utiliser une pédagogie, c'est-à-dire utiliser ay cours, ut am formateur, am aussi ay encadreur. Étudiants yi aussi dañoo war a reconstituer classe bi nu mu mel la ñu war a constituer d'une manière virtuelle, parce que aussi université virtuelle, étudiants yi war nañoo xamante, étudiants war nañoo jokkalante. War nañu am aussi professeur bu ñu waxal. Donc loolu yëpp war nañu ko mën a créer d'une manière virtuelle ba ñëpp mën a kii. Loolu moom moo tax ñu naan enseignement à distance. Donc comme fii au Sénégal ne élément bi génnee nii, université virtuelle, donc commencé nañ ko Sénégal. Loo gis lu tàmbal rek dina am ay jafe-jafe aussi, tout changement est difficile. Quelquefois étudiants yi bu leen si orienté day am tiitaange: est-ce que man dinaa jàng comme sama morom yi nekk université dañuy jàngee? Est-ce que man diplôme bi may am foofu dina méngoog diplôme bi ñee di am? Donc loolu yëpp moom mooy indi tiitaange bi. Et xale yi dañ la war a leeralal lan loolu di indi. Est-ce que xamal leen ne diplôme yi ñuy am ak diplôme yi ñee di am benn diplôme bi la. Mais bu ñu leen ko leeralul da ngay am tiitaange, say waajur aussi dañuy am tiitaange, parce que yow demoo classe, da nga toog ci biir kër gi rek, ñu ne la yaa ngi am. Donc boo seetlee lu fii war nañ ne étudiants yi am nañu ordinateur, am nañu accès internet, mais informe wuñu parents yi nan lañ njàngale mi di doxee, étudiant bi nan lay jotee cours am, kan mooy nekk professeur am, nan lay jànge par semaine, chaque jour nan lay jotee ay cours am. Donc loolu yëpp leeral luñ ko nit ñi, pour que au moins mu mën a xaw a dalal tuuti kar yoo xam ne étudiant bi si njàng la nekk, nekkul rek par exemple di kii.
D'accord monsieur Thimbo, nañu àndaat ak yow. Dañuy wéy ba tey ak élément yooyu ñu jagleel wàllu université virtuelle bu Sénégal, ndax bu weesoo université boobule am na yeneen école yoo xamante ne fii ñu ngi jàngale à distance, di joxe ay cours yu ci mel ne e-learning ak MOOC. Mi ngi fii, ndongo yi tàmm nañ ko ndax jàpp nañ ne moo gën a noppale, mën ngaa toog sa kër wala boog nekk sa dëkk di jàng ni mu waree, aajotul daal ngay déplacé wu lu bëri. Dañ ciy ànd ak reportage Aïssatou Paye Fall.
Léegi boo toogee sax sa kër nga mën a jàng ba am ay lijaasa yi nga bëgg. Ñu koy defee nag ci li ñuy tuddee ay formation à distance, lu ci mel ne e-learning ak MOOC, muy ay xeetu jàngale yoo xam ne nduroo nañu waaye am nañu lu ñu leen mën a ràññalee.
Université yi tamit dafa am tendance boo xam ni borom xam-xam yi dañuy commencer di publier seen xam-xam ci internet. Comme continent africain ak suñuy réew, war nañu mën a dab tamit ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen réew commencé di ko def. Wante modèle bi mooy changer. Su dee mën naa la jox gratuitement xam-xam, soo soxlaa nag diplôme, bu boobaa mën leen la fay ma loo xam ne moom nga daan fay wante.
Ñu ñëw nag ci e-learning bi nga xam ni door na di def ay jéegoom fii ci Sénégal.
Benn façon enseignement bu bees la boo xamante ne ki koy def, apprenant bi koy def wala ki koy jàng wala soxlawul muy ñëw ci école bi di ko def. Mën na nekk endroit bu ko neex, fu ko nekk, këram ak fu ko neex def formation bi. Moo ki nekk fii di ko def noo yem. Benn mode de formation la bu bees rek, mais diplôme bi, le diplôme reste le même, le label IAM reste le même du.
Abdoul Aziz Ndoye gis ne formation à distance yi mën na gën a féexal université yi.
Am ñoo xam da nga koy utiliser pour régler un problème boo xam dafa taxaw. Bu ma jëlee cas université Cheikh Anta Diop, étudiants yi dañoo bari bari boo xamante ni kenn xamul fu leen def. D'accord, donc ay problème de salle la, donc il y a beaucoup de charges derrière, alors que formation bi, e-learning bi dina permettre état bi mën a jël ñu bari, parce que ay salle virtuelle la ñu utiliser, mën a jël ñu bari ñu koy def ak fu mu mënti nekk dinañ ko def waaw.
Buñ ko lawalee, université yu bari feex, bu boobaa xam-xam gi nar a law ci góor ak jigéen, mu mel ni dañu nar a samp économie numérique bu dëgër fii ci Sénégal.
Muy noonu yeneen i xeeti école yuy joxe ñoom tamit enseignement à distance, waaye laaj bi moo di ñiy jàngee ci université virtuelle yooyu la, lan la ñu mën a am lu ëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Gaston Berger wala Cheikh Anta Diop wala beneen université publique?
Waaw, que li si mën a am daal mooy da nga am plus de liberté. Yow di nga jàng kañ da nga yaay tànn heure bi nga bëgg a jàng ak foo ko bëgg a jàngee. Donc loolu déjà avantage la. Mais aussi il faut que nit ñi bañ a aussi di jaawale enseignement à distance et cours à distance.
D'accord.
Xam nga dafa bokkut. Mën na la jox cours à distance, yow da ngay télécharger cours yi rek, toog sa kër di lire. Loolu c'est pas un enseignement. Enseignement mooy dafay am communication, am collaboration, am échange entre les étudiants. Loolu la ñuy wax enseignement. Am aussi un encadreur, un professeur boo xam ne à chaque fois moom mooy intervenir pour def animation bi. Tant qu'il y a pas ça, donc on peut pas parler d'enseignement. On peut parler de cours à distance. Par exemple, on peut mettre des contenus sur un site, nit ñi di ko pomper, di lire seen kër, mais loolu aussi du enseignement.
Là aussi il y aura une perte parce que nit ki du jot li nga xam ne moom la ñu séentu ci enseignement. Enseignement mooy la collaboration, am ay élèves yoo xam ne yéen a bokk classe di échanger, am aussi professeur de temps en temps yoo xam ne di nga ko mën a jot mu expliquer la. Donc c'est que loolu aussi il faut que ñu ko de sóoraale dans l'enseignement à distance bi ñu def ci réew mi, parce que la plupart aussi il nous faut beaucoup plus de cours à distance que d'enseignement à distance.
D'accord. Mansour Diallo moom nag ca université virtuelle bu Sénégal fa lay jàngee, daaw la fa tàmbale, waaye nag moom ay jafe-jafe neen la ci gis, ndax li ñuy wax ordinateur war nga koo am ak internet bi am ci lu doy ba nga mën di jàng ni mu waree. Moom gisewu ko noonu, moonte de moom ne jàpp na ne ñàkk pexe sax moo tax ñu yóbbu ko fa, ndax bokkul woon ci choix yi nga xamante ne moom def na ko, bëggul woon dem ca université virtuelle bu Sénégal, waaye kay dañ ko fa ventiler, muy lu muy naqarlu. Portrait am nag dañ ci ànd ak Aminata Mbare Sow, ci caméra bi Ibou Cissé.
Mansour Diallo bokk na ci étudiants yi nga xam ni dañ leen orienté ci université virtuelle bu Sénégal, moonte moom bëggul woon dem ci université boobule.
Bugguma ko woon parce que ba ma amee sama bac, da ngay dem nga inscrire ci Campusen, nga def sa demande d'orientation. Ba ma defee sama demande, université virtuelle du Sénégal moo nekkoon 15e position, donc moom laa defoon ci suufa suuf. Maa ngi jiitaloon géographie U4 ak yeneen ak yeneen. Donc ba affaire yi génne, première liste yi ba mu génnee, ma xool, ma gis ne indi nañ ma université virtuelle du Sénégal. Bon, mu nekkoon loo xamante ne nag daf ma jaaxaloon trop.
Ci atum 2013 la daal di am baccalauréat ci série L2.
Géographie amoon naa moyenne boo xamante ne bu ñu xaaroon deuxième liste yi, dinañ ma orienté à l'université Cheikh Anta Diop. Ñi ma sama yeneen morom yi ñu orienté ndoo sax amoon nañ ñoom tamit njàqare. Donc man tamit amoon naa njàqare boo xamante ne ni bëggoon naa coûte que coûte changer université, parce que xaw ma lan moo may xaar université boo xamante ne ni voilà amul siège. Ba moment boobu amuñu woon siège, amuñu woon benn local.
Ñu daal di koy orienté ci filière économie et gestion ci université virtuelle bu Sénégal, waaye teewul toog na at jàngul.
At la ñu toog, at la ñu toog, parce que si novembre 2014 bii nii ñu génn la ñu dugal premier cours yi, te ba tey sax am na cours yu duggagul, parce que ñi ngi jàng aussi te amuñu emploi du temps, ay chronogramme kese la ñu fixé yoo xamante ne pas respecté.
Université virtuelle bu Sénégal nekk ci ñaareeli atam. Ci loolu ñu daal di yokk ay espace numérique ouvert ngir yombalal étudiants yi seen njàng. Waaye teewul Mansour Diallo moom mu ngi am yaakaar ci université virtuelle bu Sénégal dina gën a taxaw, waaye loole lépp nag mu ne ngir mu mën a am faaw ñu dajale condition yépp.
Aminata Mbare Sow, université virtuelle du Sénégal boobulee dalul xelu wayjur yi, ndax ñoom jàpp na ni xale yi jànguñu dara ba noppi muy laaj itam koppar yu am solo, ay jëndum ordinateur ak yi ni mel. Ñoom jàpp na ni daf leen sonal dong, te xale yi ci mois de septembre bi ñu génn la ñu tàmbalee cours yi, mu mel ne sax jànguñu dara. Ñoom parents yi ne ñu bu ñu sañoon ñu gën leen a gindi ci lan mooy université virtuelle bu Sénégal. Dañ ci ànd ak reportage Fatou Bintou Konté, Alioune Diagne.
Li nga xam ne moom mooy université virtuelle, nguur gi moo ko génnee mën a jàppale bachelier yi nga xam ne jotuñu leen orienté ci université yi mag yi, ñu mën a jàng njàngum université comme seen yeneen morom yi. Mu di université boo xam ne jamono ji waajur yi bëri seen xel dalu ci dara.
Billaay dalul xel. Université xam nga virtuel la, xam nga sur virtuel, dalul xel. Ba léegi septembre bi la ñu commencé, te loolu mënoon nañ leen wax dëgg rek, comme ça ñoom ñu toog seen kër yi travailler.
Parce que gis nañu tam ni ki déjà ñoom raté nañu benn année, ndax jàng boobu dina continuer wala ren dañuy reprendre année bi, parce que ñi ngi am tardement. Kenn ñaanul aussi ngay jàng am sa bac ñëw di traîner say morom yi nga xam ne yaa ngi leen bàyyi woon ginnaaw ñëw ba dab la ngir université virtuelle. Loolu aussi dina demee nag.
Université boobu nag ngir def ko faaw nga am koom-koom, ndax ab ordinateur danga ko war a mën a yor, connexion internet waroo ko mën a ñàkk sa kër.
Ñu lijjanti wuti ordinateur jox ko, ordinateur la ñuy jànge. Bu teyee ñu ne Tëngéej lay jàngee ji, nga joxe paas, joxe añ, ndax xamu fa kenn. Su subaa ñu ne la Mbaaw, gannaaw suba Géejawaay.
Jàng kenn xamul ndax crédit bu muy utiliser, ndax gouvernement bi dina ko mën a jox continuer ak moom ba année bu muy paree jàngam, ndax dinañ ko dàgg. Est-ce que tamit ordinateur yi ñu leen jox na ordinateur yu baax la, mun na poursuivre seen année ba mu jeex?
Xam ne moom mooy université boobee sa kër ngay jàngee, concentration boobu ci élève bi ba dana ko mën a am.
Plus aussi, est-ce que xale bi dina jàng bu amul ko ko suivre carrément? Parce que bu ñu la nee jël sa ordinateur nga jàng, nga toog ak moom, mun nga xaaw sa parent yi génn, nga tourné dugg Facebook, Skype, Viber, kan mooy xam ne yaa ngi jàng? Mais boo nekkoon classe jàkkaarloog sa professeur mu bon bon di nga jàng.
Di nga comprendre ba heure bi ngay génn rek ngay mais.
Université virtuelle mu di loo xam ne ab université boo xam ne sénégalais yi jamono ji nangu ko nekk na lu jafe ci ñoom, ndax ñoom la ñu xam mooy élève wa am bac ñu yóbbu la ci université ba nga toog ci amphithéâtre ya da jàng.
Fatou Bintou Konté, ñu koy jaajëfal. Monsieur Timbo, gis nga ñaari éléments yi njëkk nañu wax ci jafe-jafe bi étudiant boobee di Mansour Diallo daal dina àddu ci ñàkkum njàng bi, ndax moom jàpp nañ ci mois de septembre bi ñu génn lan ñu door jàngale bi, waaye itam jot ci jumtuwaay yi war, maanaam machine ak internet, waaye itam waajur yi ci boppam seen xel dalul ci université virtuelle bu Sénégal boobule. Lan la ñu war a def ngir dalal xelu waajur yi, waaye itam ndongo yi mettre leen dans de bonnes conditions pour réussir ko?
Waaw, bon, pour ndongo yi comme mettre dans de bonnes conditions, je crois que l'université virtuelle mu ngi doon def ay efforts, comme li ko coordinateur bi waxee sànq, mooy ñu ngi leen di jox ay ordinateurs, di ko subventionné, jox leen ay clés d'accès. Bon, mais du loolu rek doyut, parce que aussi l'utilisation pédagogique de ces outils-là, il faut ñu wan leen ko. Par exemple aussi, li si gën a bëri, étudiants yi aussi bu ñu jàpp ne ñëpp xam nañ informatique. Donc boo ko yóbbee université virtuelle te maîtriser l'outil informatique aussi, dina am retard même pour suivre ses cours comme il faut, parce que maîtriser l'outil informatique. Et aussi il faut que ñu gën a informer nit ñi sur la pédagogie, ban njàng nañ fa jàng ak nan la ñuy jàngalee, ñan ñooy seen professeur. Parce que comme nee nañ université dafa war a am ay professeur lu ñuy fa orienté, ñoo xam ne pour tel professeur, parce que enseignement à distance dafa am pédagogie à part. Donc ni ñuy jàngalee en présentiel du noonu la ñuy jàngalee à distance. Donc dafa war am ay pédagogie à part. Donc il faut am ay professeurs yu ñu fa affecté, yoo xam ne seen liggéey mooy jàngal ñooñu à distance. Et aussi waxtaan ak élèves yi ak seen i parents, xamal leen exactement université lan la leen mën a indil. Mais dans tout cas dina jafe-jafe, parce que déjà l'ordinateur wala leen la connexion internet, ça coûte très cher. Moo tax ñu bëri jàng nañ ne l'utilisation des technologies à l'école, bu ñu moytuwut, day indi ay divergence entre les grandes villes et les campagnes, wala les pauvres et les riches. Donc aussi bu ñu ko moytuwut aussi, si loolu la ñuy delluwaat. Boo amul alal lool, sa doom du mën a jàng comme il le faut. Donc il faut quand même loolu aussi ñu sóoraale ko. Et ça, c'est aussi des conséquences loo xam ne l'université, l'enseignement avec les technologies mën na ko indi dans un pays, indi ay diversité, donc indi ay pauvres, l'école des pauvres et l'école des riches. Donc il faut aussi loolu aussi ñu koy xoolaale pour que au moins ñu mën koo sóoraale, pour que ñu mën di xool nan la ñu mën a introduire ces outils là et aussi pour ne pas quand même créer des diversités, créer aussi ay divergences entre les.
Ci gàttal, ndax réew bu mel ne Sénégal mën na réussir loolu?
Bon, ce sera très difficile ba déjà connexion internet bi du partout. Donc par exemple, un étudiant mën na nekk benn coin Sénégal, boo ko envoyé université virtuelle, peut-être pour mu am connexion internet da jafe. Donc moom nan la mën a suivre cours yi? Donc loolu yëpp ay jafe-jafe lay doon. Donc il faut d'abord internet dajale réew mi, et il faut aussi que ñëpp mën a utiliser l'outil informatique. Exemple rek, pour chercher de l'information dans internet, c'est pas simple, dañ koy jàng. Mais am na ñoo xam ne par exemple mënuñu chercher une information dans internet.
Dans internet.
Donc c'est-à-dire que loolu yëpp dañ ko war a jàngal xale yi, xamal leen ko pour ñu mën a vraiment mën a jëriñoo outil bi et aussi mën a seen université virtuelle bi mën leen apporter quelque chose de positif.
D'accord, Ousmane Timbo ab technopédagogue la, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ci gëstu bés bi la ñuy yegg si, ñu ngi ko jagleel lépp lu jëm ci wàllu pose xef. Soxna yi taamu ko loolu ngir rek yokk seen taar, waaye seetlu gi moo dina jafe-jafe léeg-léeg mu indi leen ay jafe-jafe ci seen wàllu wérgu yaram, rawatina bët yi, ndax produit yu ñuy utiliser baaxul. Dañ ci ànd ak reportage wala bokk dossier Aminata Bariso.
Posé ay xef bëri na luñ koy gis léegi fii ci marché HLM. Mbooloo mu takku la ñu fekk ñu taxaw di xaar ci góor ñi di yëngatu ci wàllu woowee. Bu njëkkoon liggéey bile soxna yi lañ ci gënoon ràññee, waaye tey jile góor ñi ñoo leen ci fekk si, ñuy xamle ni métier bi am na xaalis. Ni ñuy defaree col bi ak xef yi ñu leen di tegal fi mu jógee, loolu itteelu leen. Soxna yi ñoom lenn la ñu bëgg mooy yokku seen taar.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci kii di yëngatu ci wàllum pajum bët, moom nee na colle bi ñuy teg ci kaw xef yooyule mën naa andi ay conséquences.
Parce que cils yi lu ñu tëb rek di ko samp, dañ koy coller. Loolu ñu koy coller, buñ ko ciy def mën na dugg ci biir bët bi, te bu duggee ci bët bi am na benn partie boo xam ne bu ci dalee def ci indi ay jafe-jafe lu ñuy wax cornée bi, te loolu booy seet lu am solo la ci gis-gisu nit ki. Ñaareel mbir bi mooy colle bi fañ koy teg benn partie la ci bët yi, ci xef yi, li nga xam ne lu am solo la ci nit. Boo ko fa tegee, colle bi ci boppam dafay agressé der bi, bu ko agressé dina mujj dem ba indi yenn li ñuy wax yenn irritation chronique yi, ñun moom la ñu tuddee blépharite.
Lu mu ci mën a doon, ñii di ay góor di yëngatu ci wàllum poosé xef di xamle ni seen activité baa ngi dox, dañuy jóge fii ci Dakar di dem ci yeneeni bërëb ci Sénégal ngir wone fa seen mën-mën.
Tàggat yaram, football lañ koy dooree ak coupe UFOA 2014. Aiglon yu Mali ñoom ñoo dóor gaynde yu ndaw yu Sénégal yi. Match bi nag metti woon lool ndax ca tiro bi la ñu mujjee, Mali am 5 bal, Sénégal am 4. Trophée bi nag ñu duppe woon Mawade Wade. Dañ ci ànd ak compte rendu Cheikh Tidiane Dione.
Ñii di Maliens yi ñoom ñoo mujj jël ndam li gannaaw ba nga xamante ne football nañu lu toll ci 90 minutes, ndam demul ndam dikkul. Lii de tir au but moom mujj xaajali ñaari équipe yi. Ci équipe Sénégal bi sax ñu nemmeeku ci woon ne ñoom daal defuñu woon benn menace, waaye tamit lii di attaque bi moom tamit wanewul boppam. Lii daal di firndeel ne ba léegi am na loo xam ne des na. Ñii di Malien daal di foqati li nga xamante moom mooy ndam li. Lii sax di firndeel ne consigne yi nga xam ne seen entraîneur bi daf leen ko joxoon dañ ko daal di respecté.
Et dans l'ensemble, je suis satisfait et du comportement des jeunes parce que c'est ce que j'avais dit au départ.
Man daal dinaay kontaan ci consignes yi nga xam ne xale yi ñoom jot nañ ko respecté, ndax soo xoolee si ñaari match yi xale yi psychologiquement taxawoon nañu te li nga xam ne mooy consigne yëpp lañ jot a respecté. Loolu rek moom mooy wane ne ñu ngi waajal li nga xamante ne moom mooy CAN U20 bi nga xam ne war nañ ko amal fii ci Sénégal. Mémorial Mawade Wade ñu ko doon amalee fële ci Caroline Faye bu Mbuur, lu toll ci ñeenti équipe waroon ci bokk ci juróom-ñeent yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci zone bi, waaye réewum Gambie ak réewum Guinée ñoom dañoo sax mujj fomm.
Li ñuy naqarlu nag moom mooy am na lu fi waroon a am, mooy équipe yi bokk ci UFOA bi yëpp ñëw bokk di jongante, mais ñëpp xam nañ ne feebar boobu ñuy wax Ebola moo fi jaar ba tax na Mali rek a ñëw. Waaye li am solo mooy bu ñu sañoon ñëpp ñëw, mais esprit bi tax ñu koy def, esprit baa ngi fii, ñu ngi fubal ci jàmm, di lëkkaloo ci jàmm. Defe naa ne loolu moom mooy le principal objectif. Di ñaan Yàlla nag feebar boobu Yàlla jëlee ko fi.
Cheikh Tidiane Dione, gaynde yu ndaw yu Sénégal yi nag ak équipe bu Côte d'Ivoire dinañ dëkk daal di daje ci match aller ak retour yi ñu jàpp ko 19 ak 20 décembre fii lay doon ca stade Léopold Sédar Senghor. Ki xamle li ni mel di maître Augustin Tine jiite Senghor, Augustin Senghor jiite Fédération sénégalaise de football. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Match yi joué nañ ko te ñu ngi séntuwaat yeneen match yoo xam ne contre Côte d'Ivoire la fii ak ñaari ay bés pour mën a gën a préparer équipe bi, waajal ko waaj bu mët sëkk pour que mu mën a tam def fi jaloore bu ñu demee mois de mars bii di ñëw.
Ci wàllu football la ñuy des ba léegi ak AS Douane mi door démb Mbour Petite Côte 1-0, waaye itam Union Sportive de Ouakam mi door démb Port Autonome de Dakar door yu metti 3-0. Dañ ci ànd résumé ñaari match yooyu ak compte rendu Mamadou Ndiaye, Younous Diatta.
AS Douane dugg ci championnat ren bi ak ndam. Ñii di douanier yi daal di daan waa Mbour Petite Côte 1-0. Capitaine bi di As Ndoy moo daal di dugal but bi bi ñu tollee ci 34 minute. Mu nekk ab ndam bu am solo ci dugguteeg championnat bi, ni ko entraîneur bi xamle.
Jëm ne alors championnat bi ñu jëm, alors fi ñu ci bëgg a yóbbu, foog ñu ànd seeg ñett bi si fu bi si bi si bi jëkk mooy vraiment ay joueurs yoo xam ne professionnel, surtout dans le si ci wàllu fulla ak fayda ak jom ak ngor. Bi ci tegu maintenant mooy itam ñu am la capacité boo xam ne alors possible moyen yoo xam ne dañuy comprendre vraiment alors notre système de jeu et jéem ko ak appliquer vaille que vaille.
Waa Mbour Petite Côte di ñaawlu arbitrage yu match bi, waaye seen entraîneur bi rafetlu na bu baax taxawaayu joueuram yi.
Arbitre, waaye tey jii wax dëgg Yàlla su ma ñàkk damay wax ne arbitre yi en partie ci la ñu. Dëgg la sax, Am nañu occasion boo xam ne immanquable bu ñu manqué en premier mi-temps par mon excentré Ibou Wadji, waaye loolu football la. Waaye li may jàpp ci match bi rek moo di ne Mbour Petite Côte tey jii wane ne ay mandarga ci physique, wane na ay mandarga ci organisation, wane na ay mandarga également ci tactique, ba nga xamante ne bi ñi ñu doon dajel dem nañ ba nga xam ne match bi bëggatuñ ci dara.
Match bi njëkk, ñii di waa Union Sportive bu Wakaam moo daal di daan waa Port Autonome de Dakar 3 bal ci dara.
Mamadou Ndiaye, ponk bu mujj bi ci xibaar yi, li ci yéenekaay lay doon, ñu ànd ceek Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Du ñu xas kenn, waaye tey la ñuy tagg ku baax ba ku bon mere ñu noonee képp la waa Touba doxale seen digg ak Macky Sall. Yëral xët njëkk Observateur, Abdoulaye Wade ca Touba keroog samedi. Yéenekaay bi nañu mbooleem mbooloo mu fa Macky Sall dajale woon, mbooleem lu mu fa wax lépp Abdoulaye Wade effacé na ko. Abdoulaye Wade ca Touba wan na ne mook Touba cere ku sëb lañu, ñoo nga àndee ci àll ba. Yéenekaay bi nañu Abdoulaye Wade amul hélicoptère bu ko yóbbu, amuti roppalaan, otom la jël, waaye ba mu dugg see Mbàkke ci la ko nit ñi topp dar ko di ko gunge ko tàccu ba ni mu yeggee guy mbind ca kër Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke. Askanu dëkk ba xaaruñu ko leen jox ndigal ba militant bu naan leen jug leen ñu teeru ji Abdoulaye Wade, ñoo jug ci seen coobare bopp, góor, jigéen, mag ak ndaw, dëkk ba kenn desul, ñëpp a génnoon teeru Abdoulaye Wade. Mbeddi Touba yi di xarako toj. Abdoulaye Wade moo ko gisal boppam, bañ na ko ba journal bi ne nañu ba mu demee ba toog a xalifa ba la mu ko wax moo di li ma gis tey ji ciw nit ñu génn di ma teeru tooyal na sama xol. Journaliste yeeg ñi seen xam-xam màcc jëm ci xayma mbooloo, ñoom danañ wax ñaata lañu. Xalifa général Mouride di Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke ca waxtaan wa la mu wax Abdoulaye Wade ba Serigne Bass Abdou Khadre jottalil ko ko moo di mboolem loo ma sa jël nay engagement sa digg ak dëkk bi di Touba wàccoo nga ak moom. Abdoulaye Wade lam ko ca tegal moo di nuppeeguma, dëgg la nag doonatuma président de la République, loolee dogalu suñu borom la, dama koy nangu, waaye du tax ma génne sama loxo ci dëkk bi. Wade fàttali Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke la mu waxoon Serigne Saliou Mbacke mu di dinaa def ci Touba loo xam ne benn taalibe du ko fi def. Abdoulaye Wade ak la mu def ca Touba keroog, enquête dina kay xëy ci dellu si, xëy ñu xamal ne dëkk ba wan na Abdoulaye Wade ne ko fi nga bokk. Direct Info nañu ndigal jibul terewul Touba teeru na Abdoulaye Wade ba mu bekk. Abdoulaye Wade ak mbooloo mu takku mi ko teeru keroog ca Touba ngir delloo ko njukkal. Le Quotidien xëy ko tuddee le grand magal de Touba. Quotidien mi ne woon Touba porte Macky tout haut, la mu ca waroon a teg moo di Touba porte Abdoulaye Wade plus haut. Serigne Bass Abdou Khadre ay kàddoom ci xëtu njëkk journal bi muy xamal Abdoulaye Wade ne ko dëkk bii di Touba du mës a fàtte li nga ko defal. Wade ak la mu ko tontu mooy lenn rek lay réccu moo di li ma yeggalewul sama yéene. Populaire nañu waaye terewul nag wax nañu koy dëgg ca dëkk ba, ndax sëriñ bi sant na ko moom góor gi ci mu góorgóorlu ci lu saxal ak a doxal jàmm ci réew mi. Populaire nañu ba mu toogee xalifa bi waxu fa waxi Karim Wade, waxi boppam la fa nekke woon. Grand place nañu terewul nag xel maa nga ca doom ja, dem na ba jël Karim Wade def ko mbër ci élection présidentielle 2017 yi. Kàddu yi Abdoulaye Wade ci xëtu njëkk journal bi mën nañu fa Karim Wade mooy kii génn ci kaso bi, mooy kii doon candidat ci présidentielle 2017 yi. Loolee Abdoulaye Wade ne wóor na ko. Leneen lu ko wóor moom Abdoulaye Wade laas nañu moo di li mu wax xalifa ba mu di nee na dafa nekk ci jafe-jafe. Jafe-jafe yooye mu nekk moom Abdoulaye Wade, enquête dina kaay mel ni ku naan ñu léegi tey mu wàññeeku. Bil yéene kaay bi doom ju góor ja Karim Wade nekk ca kaso bi di am lente ak yoon di dem ak dikk. Journal bi nañu ñoo ngi seet nuñu ko maye liberté provisoire. Loolee la ñuy lijjante. Li ñu bëgg moo di génne Karim Wade ci kaso bi, bàyyi ko këram, bu ko yoon soxlaa woolu ko, mu dëkkee jaabante diggante këram ak tribunal ba ba keroog ñu koy atte ne ko yey nañu la wala yey nga ñu. Diggante baay ba Abdoulaye Wade ak Alioune Sall, kan moo cay yey morom ja? La Sénégal nañu ñu ko bëggoon a xam duñu ko xam léegi, ndax Alioune Sall mi plaintoon Abdoulaye Wade ci ne Wade da ko waxul lu amul. Moom Alioune Sall démb ci émission bii di Face to Face diggam ak Aïssatou Diop Fall ci télévision Futurs Médias, Alioune Sall nee na plainte boobee teg na ko fi suuf. Grand place nañu Alioune Sall rakki Macky Sall meeru Guédiawaye dellu na gannaaw ca fa mu nekkoon. Le Témoin nañu waaye terewul nag moom Alioune Sall taxaw na temm ci lu ragg ab deram. Ousmane Tanor Dieng ngay raggal Abdou Diouf ab deram. Yëral xët mu njëkku la Sénégal ci diwaanu Touba, moom jiital parti socialiste ca la waxee ne ñi nga xam ne ànduñu ci livre Abdou Diouf bi la leen war moo di ñu bind tontu ko, waaye taxaw di dàggasanteeg moom intellectuel di boromum xel du doxalee noonu. Ci Populaire Ousmane Tanor Dieng nañu fa Abdou Diouf lu mu bind ci livre bi rek dëgg la. Seen ëllëg ci Benno Bokk Yaakaar présidentielle 2017 yekk na ca parti socialiste war a demee. Ousmane Tanor Dieng ni ci Populaire dinañu ca wax moment opportun, maanaam su jotee jottali leen ma L'Observateur. Ñu xooli fa Double Less mooy bàyyi Triple S ma nga ca doom ja. Double Less dañu Balla Gaye ak dem gi muy dem ci États-Unis amalu ko njariñ lu bari, daanaka la mu fay am mënoon na koo am bu toogoon Dakar. Écurie Dakar sunu lamb ca ñoom la xëy defal leen bilan diggante 2009 ba 2014, 98 combats di 80 combat ak juróom-ñett def Nañu ko ci gàttal, saison bu nekk danañu bëri 16 combat. Écurie Ndakaaru di gaay yi Yaxya Jóob Yékini yi, journal bi nañu seenu nekkeen di bilan ba ponum pire la, dàq na pon waaye pon dàq na ko. Nañ jiital écurie ba di Yaxya Jóob Yékini, diggante 2009 ba 2014 ñetti victoire la ci am, am ci benn défaite ak ñaari année blanche. Malick Niang ak Yékini Senior ci la ñu buubee seeni kaake dem seen yoon. Yoon wi jëm ci dëkk bu sell ba di Touba ci lay teguwaat ànd ak Libération bil journal bi. Keroog ba président Macky Sall demee ci Touba, yéenekaay bi nañu journaliste yi dañoo meloon na yelwaankat, topp Macky Sall def comme ndiiraan di ko saraxu ak a yelwaan ngir mu jox leen xaalis, ba Macky Sall yëkkati 1 million jox leen ñu war koo séddoo. Ca lañ ca wane ak ngoree gu mat sëkk, ndax journaliste yi ñu jox xaalis bi dañu ko séddoo ci seen biir, bàyyi ña ca des.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu koy jaajëfal. Yéen it naka noonu ci teewlu bi. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi, di leen dig daje ci suñu yeneen jotaay xibaar, di leen ñaanal kendalu jàmm, di ko sàkku ci yéen.